Wàccuwaayam yomb naa wax ndax bari na trop. Ca buñ masaan a àgg Tabaski, soon saa kese mooy am, galmi du am, ngañ bay du am. Léegi nag soble yëpp bari na. Boo demee tundu ndey gi kese mën nañu yor julli gi ci soble, ndax soble yaa nga fa xaajuñu. Soon saa bi ñor na, dolli ko ci. Maanaam dafa doon loo xamante ne nag bu soble day bëgg a jeex bële di bëgg a ñëw, il faut que seer seer am fi. Kooku moom ñàkk, chaque année day am. Loolu moo waral seeraay bi mu seer. Soble bi leen li mi ngi jógee région de Thiès, leen li mu ngi jógee région de Louga. Bi jógee région de Thiès mooy ngañ bay bi nga xam ne dafa ñoroon bu yàgg, ñoom ñu denc ko mu doon un vrai qualité. Son saa bi région de Louga lay jóge, mi ngi doog a commencé ñor, mi ngi doog a commencé génn di ñëw. Bu dee 25 kilos bi ñoo nga jaay 9500. Moitié saako noonu dañ ko jaay noonu, par 25 kilos la ñuy jaay, mais dañ koy defar aussi que nag dañ koy sotti, trier ko, def ko qualité, parce que loolu waral seeraay boobu, parce que buñ ko jëlee ci àll bi day am bu sew, day am bu tooy. Nun nag dañ koy sotti, trier ko, def ko vraie qualité. Presque duñ jaay détail kat presque en général, parce que comme dafa am grossiste, demi grossiste. Demi grossiste la ñuy jaay, ñun ñooy grossiste yi. Demi grossiste la jaay, demi grossiste ñooy jaay détaillant yi. Parce que ni mu ci bëree mooy lan? Da ngay jënd di perte. Loolu nag moo commerce yëpp am inconvénient, commerce yëpp la. Da ngay jënd am bénéfice, jënd perte. Bu fekkee loo jënd am ci bénéfice, kon ñëpp commerce. Mais bi yii sax da ngay jënd yaakaar la, yii saa nga jënd am, yii saa nga jënd perte, mënu ñàkk ci commerce. Soble importé daawaati jéeg bi mu amee ca ña demoon wëri àll bi di seet ba xam soble doy na am doyul, ca laa bokkoon. Parce que chaque année su état di def loolu, man dinaa bokk ci biir, parce que membre laa fa presque. Parce que di organe bi koy organiser di ARM la ñuy jóg ànd ak moom wër àll bi, seet ba xam soble doy na wala doyul. Su doyul ñu andi lu ko accompagner, su doyee ñu bàyyi, xam ne li fi nekk yor nanu. Li fi nekk soble dafa doy sëkk, day romb sax julli gi. Bu fekkee romb na julli gi nag, jarul ñu jéggaani soble. Am dañoo bëggul suñu baykat yi am dara. Je pense li ñu jël ay milliards di ko yóbbu Europe, milliards yooyu des ci biir pays bi moo ëpp doole. Te la nga jëli bitim réew, da nga dem jëndi ko yóbbu fa ay milliards. Milliards yooyu nag na des ci dëkk, parce que bu des ci dëkk yow di nga am, kane am ci, ma am ci, parce que day circuler. Looloo tax bu fekkee soble Sénégal am na, état Sénégal ni dafay tëral politique boo xamante ni kat du caagi nag lu muy def di ko signé, mais nag day def noonu commerçant yi ñooy def bu ñoree dootuñu jëli bitim réew ci bi jeexul. Il faut nu jaay li a nekk suñ dëkk ba mu jeex, nu soog a dem biti wut bitim réew, parce que dañu kur jéggaani sa dëkk tëggul. Suñ dëkk nag daa tëgg fi mu nekk, comme tëgg na nag, nanu fecc suñ peccum dëkk ba pare rek. Client yi ñu ngi ñëw, parce que soble bi ngay seen Mali laa ko jaay, Malien yi koy jënd. Soble bi bari gu mu bari moo tax l'heure actuellement noonu noo yor Mali, ñoo yor Guinée. Mais bu doon Sénégal képp, soble bi day dem màggal ga. Mais fi mu ne noo yor Sénégal, ñoo yor Gambie, Guinée. Sama client yi malien yi fi mu ne lii fi mu ne 365 laa doon jaay tey mu dem, mi ngi dem léegi, mi ngi ñëw, c'est chaque jour ñu ñëw. Ñoo yor Sénégal fi mu ne, ñoo yor Mali, ñoo yor Guinée. Guinée yaa ngi nee. Mais bu doon Sénégal kese, soble bi du xaaj. Du Mali yaa ngi nii. Pourquoi Mali amul soble ba pare demuñu bitim réew wuti soble, mais Sénégal lañ ko wutee di? Moo tax nga xam ne soble bitim réew bu ñëwoon fii saako dina passé 2000, ay 13 000 francs lay jar fii. Te man li ma jaaxal aussi que soble tubaab day jar kilo 600, kenn du ni seer na. Am tubaab bi dañ ñoo gën. Soble tubaab day jar 700 francs balance, doo dégg ko ni seer na. Bii bu jaree 350, 400, ñu naan seer na. Fu ñu wékk loolu? Campagne bi ñu génn, soble tubaab lu mu doon jar 700, 600 ba jeex, kenn mësul ni seer na. Bi ñoree Sénégal bu àggee 400 ñun seer na. Fu ñu wékk loolu? Am dañoo bëggul suñu bopp, dañu gëm suñu bopp waay. Mais leen li ñàkk gëm sa bopp la. Mais suñu gëmee suñu bopp, li ñor ci réew mi nañ ko lekk ba mu jeex, ñu soog a wuti leneen. Lan la ñuy jéggaani tubaab? Tubaab dañoo dàq bay suñu Sénégalais yi. Am dañ ne seen soble daa gën soble bi. Soble tubaab man bu ma gisee bi du ma ko lekk, ndax xam naa ko. Bu ma dee gis bi dugg sama gémmiñ. Mais ñiy tubaab tubaab lu ca duñ doon tubaab ba keroog ñuy dee, ñooy naan bu tubaab ca duñ doon tubaab ba keroog ñuy dee nag.
Non, taxi moom, maanaam taxi moom amul solo. Noonu moom faynu benn taxi moom, day ñëw marché rek nu jënd moom. Mais baana baana bi moom mooy def transport am, ñëw andi teg, bu dikkee mu jaay, jox coxeur, coxeur jaay, génneel ko frais am, jox ko xaalisam mu dem. Mais ñun moom frais bi moom méttiwul ci noonu, wax dëgg Yàlla. Bu fekkee dëgg rek la Yàlla bëgg, amul frais moom ci noonu moom. Noonu dañuy ñëw nu jëm dem ci coxeur bi jënd, andi suñ place teg. Waaw, mais baana baana bi mooy fay transport am, fay juuteem mu jeex. Loolu moom moo fi am moom. En tout cas am naa yaakaar ne xam naa ne yokkute gu metti moom du am moom.
Xam naa ne prix bi moom mën na cee yàgg moom. Prix bi moom mën na sa yàgg te mi ngi jar moom en tout cas, te bu manqué wul moom xam naa ne. Saako 25 kilos bi ñu ngi jar 9500, 10 000. Moitié bi mi ngi parce que 4750 moom lay génn. Am naa ci yaakaar de, Yàlla nag mooy def, waaye am nañ yaakaar ne manque am du ci am moom en tout cas. Ne sant ba prix bi mu toll nii 400 bi du seeraay, parce que dafa toll ci période am la toll, mais du seeraay. Ndax jamono yi la dans les ay un mois rek ñu doon jar ay 200, 200, 225. Mais nag day dem ba jekk ak affaire bi day wàññeeku, bu wàññeeku rek affaire boobu day ñëw mu commencé yokkaat. Mais de santé ba prix bu dañ nun noo ko yokk ci période bi la rek. Période bi day toll jamono boo xam ne bi soble il faut mu yokk moom. Waaw, mais nag xam nga lu bari dana mos a wàññeeku, loolu la rek. Waaw, mais du question ne baana baana yi moo ko yokk, du question ne coxeur bee ko yokk, ci période bi la rek. Waaw, loolu la.
Bii moom wax dëgg Yàlla am na te qualité bu baax la. Ku ko jënd bu soobee suñu Borom da nga ko jëriñoo incha Allah. Pomme de terre Kayar, ci Kayar la, mooy meilleur pomme de terre, Kayar lay jógee, mooy meilleur pomme de terre. Waaw, fi mu ne kuy génn ci àll beeg fu waay di mën a dem moom moo la gënal parce que moo gën a dëgër. Prix bi moom seerewul noonu parce que 9500 lañ koy jaayee. En gros ay 10 sacs, 100, 200, 300 ba loo soxla. L'essentiel daal en gros bi moom ma ngi commencé ci ay mënees na laa commencé ay 10 sacs jëm kaw ba loo soxla. Waaw, pomme de terre bi de am na de, wax dëgg Yàlla ñàkkul de, parce que man xam naa ne fan yii rek li ma jaay bëri na lool. Bu Kayar bi ak indien bi xëy na ñoom ñaar bu ñu àndee lépp dana doy, te indien bi ni mu doon bonee daaw tane na ren. C'est que Kayar bi da ko gën rek mais tane na. Kayar bi sax lañ gën a taamu. Sénégal gépp foo mënoon a dem tey fi tey boo nee pomme de terre bu ñu taamu dañ naan la Kayar la, mais du feneen, moom la ñuy jël moom. Boo ñëwee ci man, man dama lay xamal bi gën, dama lay wax carrément ne la pomme de terre booy jënd te ngay denc jëndal bu Kayar, dama la koy wax.
Pomme de terre bi nii en gros bi nii ah. Waaw, ñu saa ñu ngi jaay 8500. Waaw, mooy par saako la quoi, 25 kilos, 8500 la ñuy jaayee. Pomme de terre indien bi la jógee. Bii nii ci indien bi la, pomme de terre indien bi la. Non, fii Mbaan soriwul, côté Ndar yooyu rek la, Mbay Mbaan yaa koy dégg. Waaw, foofu lay jógee. Ak Kayar ñoo fi am. Kayar bi noo tuuti tuuti rek, moo bëriwul moom, mais am na. Mi ngi dugg ci marché bi. Parce que gis nga ko. Yëpp nga seen Kayar la, pomme de terre Kayar la. Non, pomme de terre moom prix bi nii mu nekk nii moom su fekkee romb ko baax na quoi. Pomme de terre non, ya ragal naa du manqué parce que heure bii daaw fekk na lii ngay gis nii doo ko gis, wala bu tooy bu yàqu ngay gis fii. Mais instant bi yaa ngi fi gis pomme de terre qualité bu rafet yaa ngi koy gis. Mënoo koo stocké moom. Boo gisee bëriwul nii ci marché bi nii, gars yi ñi muñ ko stocké parce que dafa gaaw a yàqu. Bu doon Kayar bee ba mën ko stocké amul benn problème. Mën na romb, mën nga ko stocké ba romb julli bi sax jubul coow quoi. Mais bii moom da ngay jënd léegi jéem a jaay léegi. Loolu la moo tax bëriwul ci marché bi.